Kon ña nga xam ne ñoo fa nekk, su ma ci tuddee xëy na ku mel ni Wuri Diallo mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef foofu, tudd ci ku mel ni Awa Jonn, sëñ Fallou Guèye mi nga xam ne mooy coordonnateur Milan, ak ñi bokkal liggéey bi yëpp. Koo ci jël rek da ngay jàpp ni ñoom nday dara mi, koo ci jël rek da ngay jàpp ni maanaam mooy jàmbaar ji. Europe gépp nag noonu la mel, Amérique gépp noonu la mel, Asie noonu la mel. Ba keroog ngay dem Japon, foo dem fu ne amoon nañu seen cellule di laaj xaalis di ko yónnee ci parti bi. Kon ñoom te dama leen daa wax ne leen combat bi buy sotti ci seen loxo lay sottee.
Alhamdulilah.
Te itam Yàlla xam ne ni nii mu demee rek laa mas a xalaat noonu lay demee. Mësuma cee tiit, mësuma cee jaaxle. Parce que damaa gëm ne suñu borom dëgg laa àndal. Te ku ne ci dëgg yaa yàgg-yàgg da nga am ndam.
Alhamdulilah.
Gis nga ñoom bu ñu nekkuloon ci dëgg, billaahi Yàlla du leen jox ndam.
Dëgg la, dëgg la.
Te tey ñu baree baree bari rëccu nañ. Parce que dañoo gisoon dëgg te waxuñu.
Dëgg la.
Man bari na lu ma doon def loo xam ni lii laa bañoon. Ñu dem ba ni dëgg ngi nii, ñun ñëpp ñu war a gis dëgg, war cee ànd. Am ñoo xam ne gis nañ dëgg, mais xëy na am na lu leen téye ba mënuñu ko wax.
Ndeysaan.
Te gis nga réew mi, suñ bëggee maanaam mu dox dëgg-dëgg, danañ ko teg ci dëgg.
Alhamdulilah.
Di def dëgg, di ko waxante.
Alhamdulilah.
Ak loo doon doon kilifa, boo ñëwee man day su ma jomee kum neex mën naa ñëw ni ma damaa juum, bañu ma ko.
Alhamdulilah.
Parce que loolu mooy dimbali nit ki.
Alhamdulilah.
Nit ki amul màqaama moo xam ni mën na ko am ba du juum.
Dëgg la.
Parce que ay doomu aadama la. Insaan lañ tudd, insaan mooy kuy fàtte.
Kuy fàtte, wallaay wallaay.
Waaw, bu fekkoon ne maanaam mat nañ dëgg-dëgg, suñu borom lu ñu tuddee insaan.
Wallaay dëgg la.
Yàlla rek moo dul juum.
Macha Allah.
Kilifa nag, li may wax toujours, kilifa goo xam ne Yàlla daf laa jox ay responsabilité, war ngaa tànn say nawle ñu wër la. Boo jomee ñu wax la ko, boo defee dëgg ñun la yokk.
Dëgg la.
Parce que ay mbooloom mu bari ñu ñoo xam ni ëpp la leen dara. Yàlla jiital la, teg la ci seen kanam, bu la doy leen du la doy.
Wallaay dëgg la.
Moo xam sëriñ nga, moo xam politicien nga.
Macha Allah.
Ndax ñi nga jiite ëppale woo leen dara.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Kon daal li duuf ci nag yi lépp xaju.
Xam naa Cheikh Bara laa bëgg a jël rek.
Ah, Cheikh Bara Ndiaye.
Tàggoo, waaw. Salaamaaleykum Cheikh Bara.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar baax Ndiaye.
Ah, maa ngi leen di ziar bu baax.
Ok Ndiaye.
Di kontaan bu baax a baax a baax ci suñu gan gi sax laay wax.
Waaw.
Ndax wax dëgg Yàlla su ma ko yëgoon, maa ngi ñëw foofu dalal leen.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax gan yu màgg lañ. Muy sëñ Abdourahmane, sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady. Ndax dama koo xam bu baax.
Ndeysaan.
Ci ñaari xam, muy xam ko ca diggante Touba ak Daaru Muxti. Xamoon way juróom bu baax, daan ko siyaare ji. Xamaat ko itam ci taxawaayu démocratie Sénégal, muy procès bii ñu ne seq, muy procès Ousmane Sonko. Kon bu ñëwee sol aw dàllam ñëw ba foofu. Man sax dama doon bëgg a taal oto bi ñëw, waaye damaa ragal bu ma ñëwee ba ci yoon wi fekk du ci xaj.
Du ci xaj, dëgg la.
Ma ne xaaral ma jël téléphone bi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla daal, maanaam xëy na nit ñi ci Ousmane Sonko lañ ko xamee. Waaye néew na ku amal njëriñ réew mii te sequt ak yow jaar-jaar.
Dëgg la.
Waaw, ñoom Landing Sawa nekk, ñoom Ousmane Tanor Dieng, ba ci président Macky Sall mii, ba muy wut réew mi, nii mu taxawoo Ousmane Sonko noonu la ko daa taxawoo. Ak ñu baree baree bari rek ci Sénégal. Mën naa wax ne daal moom ay boo nee ay xarit sëñ Abdou mooy xarit, mooy ñi nga xam ne ñoo amal njëriñ Sénégal.
Ndeysaan.
Waaw, ba ci Ousmane Sonko mii nag yegg si.
Dëgg la.
Soxla ci li mu doon dox nag, soxla ci kilifa. Soxla ci baay. Soxla ci mag. Soxla ci sëriñ. Mu ñëw mat ko ci lépp, mat ko baay, mat ko kilifa, mat ko conseiller, mat ko sëriñ.
Dëgg la.
Waaw, futti mbu mi mu soloon sax, mbu mi ñu ko xamee woon. Ndax nii mu def nii toog ci plateau di wax, daakaar naa kenn xamee wu ko woon. Ñun ñi ko xam bu yàgg kenn xamewaale ko woon.
Dëgg la de.
Waaw, wala dem ci ndaje jël fa kàddu. Kenn musta gis mu def ko.
Est-ce que.
Waaw, Ousmane Sonko rek moo dem ba jaral ko muy maanaam lu mel nii, muy toog di wane jëmmam ci plateau.
Est-ce que.
Bañ tàmbalee koo xam ci loolu. Kon nag maanaam loolu day wa ma shahidnaa illaa bimaa alim. Seede moom day fekk di koy seede nga xam, waaye Sëñ Abdu moom xam nañ ko bu baax a baax ñun.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, te itam wax dëgg Yàlla day dem bay jël ay engagement yoo xam ne wóor na ko ne sax xëy na àttanu ko.
Dëgg la.
Ci jotam ak ci wéram ak ci lu bari, waaye da koy def ndax Sénégal.
Waaw, wax dëgg Yàlla moo tax kon kontaan nañ bu wér a wér a wér a wér a wér a wér.
Wallaay Njaay.
Waaw, mi ngi mel ne Ousmane Sonko moo ñëw tey groupe Solution seet si leen.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Ndax moom fu mu teew rek day mel ne Sonko fa teew. Mi ngi mel ne itam wax dëgg Yàlla borom Daaru Muxtee fa ñëw. Ndax moom fu mu teew it borom Daaru Muxtee fa teew.
Dëgg la.
Waaw, sëñ bi itam Maam Paate moom itam ñu ngi koy sant bu baax.
Maam Paate.
Waaw, ndax man jooyloo ma Yàlla def na yombut lool lool lool. Waaye keroog ba ma demee këram, mu nekk ca kaso ba, am doom tuddewaat ko Ousmane Sonko. Ma dem jóge fii ba Thiès dem seeti ko. Keroog bi ma téyee xale bi, wax dëgg Yàlla jooy naa.
Est-ce que.
Waaw, ndax di ànd ak nit di dem bañ jàpp la tëj kaso. Alal ji nga bàyyi woon ci sa ginnaaw muy ñaari place, ñu ëpp la doole ñëw tasaare ko ba mu jeex takk. Kooku bu doon keneen a day réccu naan kii lu ma ko doon toppe. Waaye nga am doom ci biir kaso, yëkkati doom ji tudde ko ki nga xam ne moo tax ñu jàpp la. Loolu pas-pas dëgg la ak taxawaay. Te Maam Paate moomu def na ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, boole ko fu mas Ousmane Sonko mos a taxaw rek boo geesoo gis ko.
Dëgg la.
Waaw, sëriñ bi nag ñooñu nga fekk si itam ay nit lañ ñoo xam ne muy saa njóogoog Sohaybu moomu ak Baye Assane Mesere, ay nit ñu jub lañ. Waaw, ndax boo maanaam kilifa léeg-léeg mu jaxasoo nit ñi dem ba mu yàgg ñi maanaam mujj nit ko dugg ci loo xam ne da ngay rëccu sax loo ko doon xamee wala loo doon ànd ak moom. Loolu moom du la dal ci gaañooñu, wax dëgg Yàlla, ndax saa Njóogu moom ak Sohaybu sax jubut, waaye saa Njóogu ko yóbbaale. Waaye ay nit lañ yoo xam ne ci lu jub la ñuy dox.
Ndeysaan.
Te ci lañ nekk te duñ def lenn loo xam ne lu jubadi la.
Alhamdulilah.
Waaw, mën nañoo juum nag, waaye dañuy jub, jubadi moom defuñu ko.
Déedéet.
Waaw, damay wax toujours ma ne saa Njóogu barkeb Sidy Lamine Niasse moo ko dal. Aïssatou Diop Fall barkeb Sidy Lamine Niasse moo ko dal. Waaw, na ma baal sax ni ma ko tudde, waaye dama koy wax faneen fu dul ci télé. Saa Njóogu Sidi Lamine da koo gërëm. Bi mu fi jógee bàyyiwu ko benn ndombal tànk, bàyyiwu ko dara, mu nekk ab comédien. Aïssatou Diop Fall Sidi da koo def directeur, def ko lépp, waaye bi mu fiy jógee amul ngërëmam. Aïssatou Diop Fall mujj na nekk comédien bi, saa Njóogu mujj nekk directeur boo xam ne mooy yee sénégalais yi. Maanaam rôle ba kee amoon indi na ko ci kii, kii amoon mu yóbbu ko ca kee te kenn yëgu.
Dana la tontu de.
Aw, loolooy dëgg de. Fii ne nii de ku bëgg a ree Aïssatou ngay seetaan.
Waaw.
Waaye ku bëgg a gindiku ci réew mi saa Njóogu ngay seetaan, te ñoom ñaar kenn daparew foofu. Kii moo nekkoon comédien bi, kii moo nekkoon journaliste bi.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy ngërëmul kilifa. Boo ko amee rek.
Ndeysaan.
Maanaam sa li ngay def day am barke. Loo mën a def nag boo ci amul ngërëm, maanaam du mujj fenn.
Ndeysaan.
Waaw, innaa ja'alnaa haba'an mansuuran. Maanaam bañ demee ci kanamu Yàlla, ñi amul ngërëm, seen jëf ja ngelaw la, dañ koo ëf mu naaw.
Ndeysaan.
Ñi am ngërëm rek ay dese.
Am na solo.
Waaw, kon nag ñoo ngi sant bu baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaw, dañoo bëgg ba mënuñu woon a ñàkk a sànni suñu kàddu ci jotaay boobu, ndax buñ sañoon fekke ko, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf Mbacke.
Ay jë, bala ngaa tàggoo, xaaral wuyul maam, dafa mel ni dalaa bëgg a jot.
Waaw.
Cheikh Bara, nu ngi lay ziare.
Waaw, maa ngi lay ziare bu baax.
Ñoo ngi tuub ci bis bi xat gi mu xat rek ak kii gi bette gi rek, waaye wax dëgg Yàlla yow moom, wax dëgg Yàlla moom sa taxawaay da ngaa baax rek di wax.
Waaw.
Waaye sa taxawaay ci réew mi moom itam àdduna bi yëpp, wax dëgg Yàlla. Yow itam desewoo ci dungu, wax dëgg Yàlla, ci projet bi. Te àdduna bi yëpp seede nañ ko. Te bon, li ma lay xamal mooy li ngay wax da ngaa baax rek di ko wax, waaye li ngay wax yëpp ci yow la nekk. Ndaxte ci rafetal, ci taxawal, ci jàppale projet bi. Am na góor gu ñuy wax Baye Jaawo.
Waaw, Baye Jaawo ca Nioro.
Ca Gàmbi la sax daanaka, Nioro Gàmbi.
Waaw.
Benn bés muy def liggéey boo xam ne liggéey la bu yéeme boo xamante nii ci liggéeyub daara. Man ak yow nga woo ma ne ma Maam Paate, nga ne ma ñu ne ma bis bii de Baye Jaawo da koo tuddee Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko de wax dëgg Yàlla fu mu nekk nii xat na.